Wàcc na.
Armée sénégalaise rose na rose.
L'état L'état est grave.
Tey suba ba tey yaa ngi fi. L'état est grave.
Donc l'état est critique parce que ci suba ba léegi xale yi ñu ngi jàmbaarloo ak ñoom.
Voilà.
Nanguñu dellu ginnaaw benn yoon.
Ay jàmbaar lañ di suba ba tey. Nee nañ duñ bàyyi.
Ci suba ba tey. Mais benn instant dañu déconné. Parce que xale yi waruñu gis presse di leen sànni xeer.
Voilà.
Waruñu gis presse di leen saaga ndey. Waruñu gis presse di leen bundu xatal. Presse daf fi ñëw pour def couverture médiatique, def liggéeyam.
Effectivement.
Loolu dañ koy ñaawlu ba ñu gaañ ci suñu benn confrère. Loolu dafa ñaaw.
Dafa ñaaw, voilà, dafa ñaaw.
Dafa ñaaw. Donc presse nekk fi pour far ak état, nekk fi pour far ak partisans yi, dañuy joxe les informations justes et vraies.
Si,
Donc difficilement on fait notre travail parce que entre xeer yi ak lacrymogène yi, ci suba ba léegi ñu ngi daw.
Lacrymogène, voilà.
Añuñu, ndox la ñuy naan. Bëgg suñu liggéey ak bëgg leen jox information. Kon dañu war a delloo cër boobu ñu leen jox. Waruñu gis journalistes yi ñu taxaw ñu leen di sànni xeer, di leen saaga ndey, di leen bundu xatal. Loolu dama koy déplorer ci jeunes yi nga xamante ni ñoo ko doon def. Donc ni nga ko gisee, militaires yi wàcc nañu, armée sénégalaise ñëw na.
On n'est pas dans un pays de guerre.
Armée sénégalaise wàcc na. Armée sénégalaise ñëw na.
Non, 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 non.
Ñoo ko gisandoo. L'état, donc le cas est critique. Xale yi suba ba léegi ñu ngi jàmmaarloo, nangu ñu bàyyi. Force de l'ordre yi jàmmaarloo nañ ak ñoom. Sànq gis nañ police daal di retiré wu, bàyyi fi gendarmerie. Gendarmerie taxaw nag ànd ak sérénité di leen xaar. Xale yi commencé waat di yëngal, ci la ñu taal sànni xeer yi. Oto ndox bi ñëw na, ñu daw disperser leen. Mais là l'armée sénégalaise wàcc na, armée ñëw na, militaire yaa ngi nii ci oto yi. Ana lan lay mujjee? Doy na waar, doy na waar. Image yi dafa ñaw ci Sénégal. Biba.
Quel est le sentiment?
Biba,
ba ngay jooy, ba ngay tàggoo rongañ. Lan moo waral lii?
Li xew fii doy na waar.
Oh, jooy na.
Doy na waar.
Jooy na ndeysaan.
Defe naa ni ma ko waxee rek, presse tey ñëw nañ fii ndax suñu liggéey la ñuy def, mais dañ leen di ñeewantal.
Sénégal benn bopp la.
Li tax ñu ne ñeewantal, suñu ay rakk ñoo fi nekk, suñu ay frère ñoo fi nekk, suñu ay sœur ñoo nekk tamit ci manifestant yi. Lii Sénégal mérité wu ko. Sénégal am image bi mérité wu ko ci dëkk boo xamante ne dañ lay woowee pays de la teranga. Xolam moo fees. Armée sénégalaise wàcc na. Lii kenn buggu ko woon, kenn ñaanu ko woon. Xolam moo fees. Bi ba tey sénégalais yi lay seetaan, ban message ngay lance, surtout parents yi, surtout parents yi?
Ñi jaru ko. Armée du caaxaan. C'est que nit ñi dama xamul ndax xam nañu ampleur bi nga xam ne affaire tournure bi mi ngi koy am. Parce que suñuy frère ñoo fi ne, suñuy sœur. Personnellement sama dama koy dénoncer, sama rakk nervi la. Personnellement gis naa ko léegi, yooxu naa ba sonn. Bu deewee léegi lan la ñuy wax? Fan la tegu? Sonko jaru ko, Macky Sall jaru ko, keneen ak keneen jaru ko. Il faut qu'on se dise la vérité. Adji Sarr jaru ko. Man chaque fois du ma xoolee problème bi ni mu demee yëpp, maa ngi jéem a xam actuellement, maa ngi jéem a nekk ci yaramu Adji Sarr. Bu xoolee site internet yi, su xoolee télévision yi, Adji Sarr lan la war a sentir?
Lan la war a xool ci lii? Loolu la, noonu la demee, demeewul noonu. Franchement, je m'abstiens, du ma ci wax, aw ma ci commentaire, parce que ñoom ñaar rek mën a wax ni mu demee. Mais lii, c'est pas normal. Police génn na lépp lu mu xam ci combat wam, génn na ko, méthode bu ko neex def na ko. Gendarmerie li mu génn nii, pour dire vrai, yéen ñi fi nekk yëpp, lu dul 4 avril gisoo leen ko kese lay génn. Mais bu ñu demee ba armée bokk ci, kii daal di braqué, daal di xool champ de tir am ba mu neex ko mu bàyyi, sama yaram dafa daw. Parce que mën na tirer, xamul ci ku muy dal. Moom muy tirer, mën na dal ci papaam te xamu ko, mën na dal ci yaayam te xamu ko, mën na dal ci sama rakk, ci sama papa, seen papa, seen yaay te xamu ko. Gis nga Sénégal bi ñu toll nii, lii daf ko jarul. Sénégal bi ñu toll nii, lii du ñun. Lii, il faut qu'on le dise. Ci suba ak léegi li fi am du suñu image.
Bu ko weesoo, ban parent, ban message ngay lancer parents yi? Parce que tout tànk yi ci mbedd bi bëri nañ fi, sama ginnaaw nga koy firnde nii.
Sànq ba tey ñu ngi dàkk ay xale, sànq ba tey ñu ngi dàkk ay xale. Xale yooyu ñuy dàkk, xamuñu li taxaw pour ñu li tax ñuy taxaw sax xamuñu ko. Actuellement li nga xamante ne moom moo fi am mooy parents yi nañu xool si biir néeg yi, fëgg di xool seen doom ci lu mu nekk. Rose, xale yaa ngi ci mbedd bi, xale yi mën nañ des ci mbedd bi à jamais. Franchement, lii moom dëgg neex Yàlla, personnellement li tax ma jooy mooy bi armée génnee, parce que dama gis rek ma ne waa kañ xeex bi jeex na, parce que armée, dama xam ni armée du ay caaxaan. Mais bi may gisee kii braqué arme bi jubali côté bale ba mu neex ko mu wàccee, sama yaram dafa daw.
Tey ci suba léegi ñu ngi gis ay nervi aussi, ay civil yu jàmmaarloo ak yeneen civil, mu metti ñenn ci sénégalais yi. Ban yëg-yëg tamit nga am ci loolu?
En fait, du ñun nervi yi carrément saaga nañ ñun presse bi, parce que nous tous on est des journalistes. Après nga déglu ko, ñun tous on est des journalistes, waruñu ñoo def lii. Door nañu, saaga nañu, alerté nañu Bamba Kassé, te boobu ba tey mi ngi xool situation bi fi mu demee. Kon li si mën a am mooy que ni journalistes yi ñu gën a defar, ñu ngi liggéey normalement, mais ñu gën a prudent. Mais nervi yi ñu xam ne ay citoyens lambda lañ, lii seen yoon nekk si affaire bi. Dafa dem ba melatul ni Adji Sarr, Ousmane Sonko bi privé, mais dafay nduróog leneen nag te mën na ñàkk.
Alors ni ngeen ko gisee si subax léegi, boobax léegi ñu ngi leen di dëgmal li nga xamante ni moo xew tey fii ci Sénégal, plus précisément fi nga xam ne mooy Dakar, li ko dalee cité Kër Góor gi, jëli ji ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, njiital parti politique bu Pastef, jëlee ko këram ngir topp li nga xamante ni mooy itinéraire bi nga xam ne moom la bëggoon jël, daal di wuy ji ci convocation boobu mu jot. Gis ngeen jàmmaarloo bi am ci diggante bi, ndax moom itinéraire am nanguñu mu jël ko, dañ ko tegal beneen itinéraire boo xamante ni moom it nangu ko woon. Ci jàppante boobu la ñu daal di rek tas mbooloo mi, saisir ko moom njiital parti politique bu Pastef, gannaaw ba nga xamante ni am nañ mandat d'arrêt. Donc bu ko weesoo, jamono bi mën nañ jàpp ni moom mu ngi fii ci gendarmerie bu Colobane. Gis nañ ne Barthélémy Dias ñëw na fi pour apporter ko soutien wam. Ba mu ñëwee, ni ko jeunes yi accueillir, wan nañ leen ko ci ay image, mais moom jotul egsi ndax dañ ko rek door ay lacrymogène, mu daal di replier. Bu ko weesoo tamit, ñu ngi woon foofu ñun au niveau du tribunal, nekkoon foofu sa palais de justice bu Dakar depuis le matin. Ñaari équipe yi séparé wu, ñu fa doon xaar leader parti politique bu Pastef. Gannaaw ba nga xamante ne ñëwul, intercepté nañ ko ngir andi ko, ci la ñu replier pour ñëw fii ci Colobane. Ci ñëw bi tamit am nañ ay jafe-jafe ñuy jànkonteel ci yoon bi, ndax ndaw yi ñu ngi doon jàmmaarloo takkadeer yi diggante marché ci leen ba rond point poste bi. Boo leen xoolee, wanoon nañ leen ko ci image yi, ñu jàmmaarloo. Biñ ko bu mu noppee, ñu ñaar di ñëw fii ci allée Centenaire. Donc boo leen xoolee allée Centenaire bi, ci suuf ah ba ci kaw, booy ñëw fi nga xamante ni mooy monument, doyoon na waar trop. Ci subax léegi xale yi ñu ngi jàmbaarloo takkadeer yi, takk jàmbaarloo bu metti. Xale yi seen ay xeer la ñu yor di def di jëflanteex ñoom. Fii nag, niñ lañ ko waxee, position bi dafa métti woon trop si takkadeer yi, ndax koñ yi dafa bëri, ba tax na xale yi fu ne lañ doon génnee. Mais depuis ce matin, mën nañ ni les forces de l'ordre, ils ont fait de leur mieux pour neutraliser leen ak wàññi li nga xamante ni mooy tension bi. Lenn li nga xamante ni boobax léegi tamit ñu ngi koy déplorer, et defe naa sénégalais lambda yi jot nañ ko signaler, mooy ay nervis yoo xamante ni gis nañ leen ñu ànd ak takkadeer yi ci mission bi, ci liggéey bi. Kan moo leen engagé? Lan moo tax ñu ñëw bokk ci mission bi? Lan moo tax ay sénégalais lambda war a mën a ñëw te ay gourdin di jàpp yeneen sénégalais comme ñoom, di leen dóor, di leen bundu xatal? Loolu c'est une question qu'on se pose et ñu ngi xaar réponse ci ki nga xamante ni mooy ministre de l'intérieur ngir mu andi ñu ay leeral ci loolu. Jot nañ leen filmer ñu nekk ci ay pick-up, yenn yi matriculé, yenn yi non matriculé. Li leer ba wóor, ñëw nañu, takkadeer yi dañu àndal ci liggéey bi.
Lan moo waral ñu ñëw, kan moo leen andi ak lan moo sabab seen wàcc ci terrain bi? Loolu yëpp dinañ ko gën a gëstu, incha Allah, andi leen ci ay leeral. Bu ko weesoo, gis nañ jàmmaarloo bi depuis sànq mu ngi am ci la police commencé retiré wu ba mu desee benn oto mu won ginnaaw, xale yi daal di commencé waat di jàmmaarloo ak ñoom. Gis nañ la gendarmerie est là avec sérénité. Il faut l'avouer, par rapport à la police, avec sérénité, on voit plus de maturité côté gendarmerie que côté police. Bu ko weesoo, oto ndox bi noonu la ñëwee dispersé waat leen, ñu fon ni jeex na. Nii la ñu gisee armée sénégalaise ñëw na, militaires yi wàcc nañu. Yéen a ko gis nii, ñu yëpp leen ci ay oto ba ñu fees. L'heure est grave, l'heure est grave, l'heure est grave. Alors ñun ñu ngi fi ba si kanam, xool ana fan lay mujj, parce que du ñu fàtte mukk état d'urgence la ñu nekk, heure de couvre-feu léegi mu jot. Les jeunes, ils vont rentrer ou pas? Dinañ bàyyi mu sedd wala déet? Dañuy continuer di jàmmaarloo ñi nga xamante ni ñoo yor kaaraange réew mi. Jamono bii du ñoom ak policiers yi, jamono bii du ñoom ak gendarmerie, mais ñoom ak militaires yi la. Donc si kanam tuuti, lu fi mën ci am, incha Allah, ñu jox leen ko ci Dakar Buzz TV. Di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne ci suba ba léegi yéen a ngi suivre suñu ay reportage.